Di jullee ko sëlmal ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, julli ko ëmbaale njabootam gi ak saxaabaam yi ak képp ku leen topp si jub ba yawmal xiyaama. Ñoo ngi nuyu ahlu Touba Fall gi yëpp, di jiital ci nuyoo bi al xalifa Cheikh Malick Fall, waaye di teg ci nuyoo bi al imam Cheikh Omar Fall wa alxaaji Malick Fall, yóbbaale njabootu waa Fall gi yëpp rek. Di nuyu tamit ñi nga xam ne moom la Yàlla dénk dëkk bi, mu nekk borom dëkk bi. Di nuyu sunu mbokk yi nga xam ne sunu borom bi sunu jaxasoo mu ngi ko dogalee ci ñoom, di si jiital alxaaji Abdou Samad Fall ak alxaaji Moustapha Fall ak mboolem waa daayiratu Saalihiin yëpp. Ñi ngi am kontaan bu baax a baax a baax ci la borom bi tabaraka wa taala doon wax ne ki nga xam ne day dund ci àdduna, malaaka mi nga xam ne mooy jël ci ruu gi ñëw gane si ko, amul dara lu ko nit ki mën a ganale lu gën a kawe ruu gi. Waaye gan gi nga xam ne tamit taalibe la buy jàng, amul dara lu ko mën a teral lu gën a kawe xam-xam. Kon ñi ngi kontaan bu baax a baax ci doomi Touba Fall yi di rafetlu seen xam-xam. Wax ji fasaxa tegu na ci xam-xam. Ki doon waxtaan ci ku njëkk ki ci wàllu dëkk ndoor, waxtaan wi jub na, macha Allah, ñu ngi leen di ñaanal. Waaye ci topp tamit doon waxtaan moom it même mawdu boobu, waxtaan wi leer na, tegu na ci xam-xam. Waaye rawatina ki doon waxtaan tamit ci sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala yokk seen xam-xam.
Amiin.
Ndax xam-xam mooy loo xam ne man lam yakun aliman fi diini laysa lahu xazan min Allahi wanhad kullama amara.